Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Am na ci réew mi ay député yoo xam ne seeni kër jaxasoo na, seeni sëy tas na, te député Ousmane Sonko moo ko tas. Honorable député Aymérou Gningue moo ko wax. Ubbi leen L'Observateur. Aymérou Gningue, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, nee na ba Ousmane Sonko taxawee ñëpp di ko dégg mu ne Assemblée nationale dafa jël décision jox député bu nekk 10 million. Député yu ca bari seeni soxna fay nañu ci loolee, ndax bi ñu déggee xibaar bi dañoo takk taxawal seeni borom kër ne leen nañu génnee xaalis ba. Aymérou Gningue ne te loolee dara amu ci. Ci suñu séance plénière bu mujj bi rek dañoo taaj Ousmane Sonko nekkoon na wax ak fan la dégg 10 millions yi ñuy joxi député. Nee nañ koy nay def jëfi kilifa tey wax lu ko leer, ndax yaa war a wax yaa ñu saf waru ta tax Ousmane Sonko di wax lu mu xamul. Aymérou Gningue ne du guléet Ousmane Sonko di kàcc kàcc yu nu toll, ndax moo fi ne woon député yi duñu fay impôt te loolee dara amu ci. Li amoon ca njum ga ca Fuuta moom la Vox Populi xëy jagleel xëtamu njëkk. Week-end culturel ak politique. Yéenekaay bi nañu Cheikh Oumar Anne, directeur général bu COUD, Farba Ngom ak Youssou Ndour toj nañu Fuuta ba noppi teg Macky Sall ci yoonu koy taxafal waa 2019. Honorable député Farba Ngom ak la mu wax Cheikh Oumar Anne ca xewa mi ngi ci xët mu njëkk journal bi, mu di lii ku mu doyul dara du la doy. La Sénégal nañu la bataille du Nord juddu na. Youssou Ndour ak Cheikh Oumar Anne ak Farba Ngom ñoo ko taxawal. Falaat Macky Sall 2019 ca premier tour ba moo leen tax a jóg. Laas nañu waaye kii di Youssou Ndour demam ko ca Fuuta du ko gaaw fàtte, ndax cosaani pëlëm ji ko réeroon, maanaam ay origine pëlëm, gisaat na ko keroog ca département bu Podor. Li la Sénégal tuddee la bataille du Nord, Le Quotidien xëy ko tuddee bataille ci diggante Cheikh Oumar Anne ak Abdoulaye Daouda Diallo. Journal bi nañu keroog mooy guléet maire bu Ndioum di Cheikh Oumar Anne di dal ci kaw Abdoulaye Daouda Diallo ak di ko songo. Directeur général bu COUD bi di Cheikh Oumar Anne nañu Abdoulaye Daouda Diallo, coordonnateur départemental bu APR ca Podor, na xam ne li woon wonni na, majorité bi àndatuñu ak moom te gëmatuñu ko, na am nag mat gu toll ne tirer conséquences yi. Direct Info nañu Podor kay lijjanti ko du yomb, ne rassemblement ba fa Cheikh Oumar Anne woote woon ci week-end bi, kilifay APR yi ñu ca bari dañ koo boycotté. Maire bu Ndioum, directeur général bu centre des œuvres universitaires di Cheikh Oumar Anne wax na fa Abdoulaye Daouda Diallo luy tàkk te du fay, xas na ko ba mu ràpp ne dallu mbooloo. Les Échos nañu xawma kande waaye Cheikh Oumar Anne moom dootu ko gaaw a defati. Nuit du Nord ga mu woote woon ca Ndioum, ñamu invité woon ñu ci mel ne première dame bu Sénégal di Marème Sall, ministre Amadou Ba ak yeneen i ministre ak Arona Dia, ñu bari ca ñoom teguñu fa seen tànk. Ndaje mañ fa waroon a amal dib symposium dafa mujj lajji ca Ndioum. Sine Saloum am na gan. Ubbi leen Soleil national. Njiitu réew mi Macky Sall moo nekk ca Fatick ak ca Kaolack. Tey ji ci suba war na fa inauguré 100 kilomètres tali ak 10, mu di yoon wi dox diggante Fatick ak Kaolack. Suba it yéenekaay bi nee nañu dana fa lancé liggéey yi jëm ci pont péage bu Foundiougne bi. Sud Quotidien nañu Macky Sall jëlati na yoon wa dugg biir réew mi mook ñi mu àndal. Nee nañu président tournée économique lay def, waaye opposition bi ñoom nee nañu aram. Macky Sall dafay campagne. Li njiitu réew mi di def, Réew mi Quotidien amu ci xel yaar. Macky Sall dafay campagne, door na campagne électorale am. La Tribune nañu romb na foofe. Macky Sall daa jug ngir toppee tànk yi Idrissa Seck. Borom tànk yi di Idrissa Seck, journal Libération xëy na ko sulil ay mbóot, ay këyit di ay documents yuy wane waxtaan wu doxoon diggam ak Abdoulaye Wade ngir lijjanti réeroo gu amoon seen biir te mu tukkee ci wàllu xaalis. Coowal compte ki chèque yu ñu gas ba mu xóot suul ko ndax protocole de Rebeuss. Idrissa Seck ak li mu waxoon ci benn interview ci journal Sen Afrique 10 fan ci weeru janvier atum 2010, mu ne moom benn problème rek la am muy Abdoulaye Wade. Journal Source A ne ñu gaañu jugal nañu ko moom Idrissa Seck, ñoo ngi koy fuye ak di ko luñutu ci ay compte banque ak lu mu denc. Segalkat yi diw ya ca Touba niñ nañu batt akum mer. Yëral page 6 bu L'Observateur. Regroupement des acteurs du secteur industriel agroalimentaire de Touba di Rasiat ñoo doon amal seenub assemblée générale keroog ca Touba. La ñu njëkk a ñaawlu, yéenekaay bi nañu bokk na ci ministre agriculture Pape Abdoulaye Seck ak ni mu leen ñàkk a joxee ci réew mi. Nee nañu ñeenti leetar bind nañ ko ko ngir bëgg a gisee ak moom, waaye ministre bi faalewu leen. Te ñoom huiliers yi lu am solo la ñuy def ci mbay mi, di ko def ci campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi, ndax 350 000 tonnes gerte danañ ko jënd di ko segal. Serigne Mbacké Lo mi yore woon seen kàddu ne ñoo ngi sàkku ci président de la République mu lijjanti ko, ndax li ñu nekk bu yàqoo du ñun rekk ñoo yàqule, dana bari ñu ci yàqule, baykat yi danañ ci yàqule, campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi mu di traité gerte gi dana ci yàqule. Leneen loolu it ñaawlu nañu ko ci seen assemblée générale ba. Abdoulaye Bamba Sall nañu moo di contrôleur yeeg niñ leen di def, ndax may ñu leen fu ñu yàq seenu nàkk, dañu leen di alde alde di leen laaj xaalis. Serigne Mbacké Lo ne te xaalis bu ñu leen jox duñ ko def ci keesu nguur gi, waaye seen poste lañu koy def. Leneen lu ñu munta comprendre ñoom huiliers yi moo di ñu naan leen diw gi ñuy segalee ci réew mi nañ koy déclarer ba noppi soog di ko jaay, te soble mbay meek suukar si ñuy defaree ci réew mi ñi koy jaay kenn du leen ne nañ ko déclarer. Nañu wax ci li Assane Ndiaye dencaloon waa Sénégal, combat Ama Baldé Papa Sow. Les Échos nañu combat ba bëri nañu ko keroog samedi ci stade Léopold Sédar Senghor, waaye sëll bu ndaw di Ama Baldé mayul dara le Puma de Fass mu di Papa Sow. Sunu lamb nañu ci 23 secondes la Ama Baldé explosé Papa Sow ba noppi foncé wutali Modou Lo, nee na pare na ngir bëre ak Modou Lo. Ambroise Sarr ni ñu ci xët mu njëkk yéenekaay bi Ama Baldé fi mu tollu tembe mbër mënatu koo bañ. Ci xët mu njëkk L'Observateur, Ama Baldé nañu fa pare naa ngir bëre ak Modou Lo, promoteur bu ñëw seet si ma boo ma joxee avance mu jël. Gaañu gi mu gaañu woon ci baaraamu tànk bi moom Ama Baldé la mu waxu ko sëriñam laata muy Sëgg di bëre ak sedd ba woon ca stade ba, ak sedd ba woon ca stade ba lépp sël bu ndaw. Doomi Falaye Balde gi di Ama Baldé waxtaane na ko waa l'Observateur. Direct Info nañu Ama Baldé daan na Papa Sow, jël drapeau Matar Ba, waaye du Papa Sow rek moo daanu ne Salbe Ndom it def na 4 appuis.
Waaw, turandoo karo bu.